Nag dañ koy dooree ak tiis: 8 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, 11 am ay gaañu gaañu. Loolu nag tukkee ci accident bu am woto Njaga Njaay bu bawoo Poroxaan moo tasee ak beneen woto bu mag. Loolu nag mi ngi amee ci dëkk bu ñu naan Daaru Bak, jege lool commune bu Xelkom Biram. Dañ ciy dellu siwaat ak Pape Mbaye Diaw.
Accident bu métti moo am diggante car Ndiaga Ndiaye boo xamante ni dafa jóge woon Poroxaan ak benn bus boo xam ne dafa jóge woon Gosaas. Accident bi nag mi ngi am ci dëkk bu ñuy wax Daaru Bak, dëkk boobu nekk ci diggante commune bu Xelkom Biram ak Kër Samba Dior. Accident bi nag 8 nit daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, 21 daal di ci am ay gaañu gaañu, ñetti ñi nekk ci cas yu grave. Ak choc bi ni mu méttee nag, sapeur pompier yi ñoom dañoo mujj rek li nu am lépp ñu daal di koy def ngir rek ñu mën a génne ñooñu nga xamante ni danoo blessé ci kaaru Ndiaga Ndiaye bi ak ñi nga xamante ni dañ cee ñàkk seen bakkan. Ci blessé yi nag nemmeeku nañ ci ay xale, ay góor ak ay jigéen, ak tamit ki nga xamante ni moo doon dawal kaaru Ndiaga Ndiaye bi ak ay apprentim. Blessé yi nag ñoom daal di nañ leen évacuer ci hôpital régional Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan tamit daal di nañ leen di yóbbu ca morgue hôpital bu Kaolack bi. Kaaru Ndiaga Ndiaye bi nag ñi ci nekkan daayira bu nekk Touba ñoom la yóbbu woon Poroxaan bay delseeg ñoom far accident bi daal di am. Jamono ji nag chauffeuru bus bi mi ngi ci loxo yu gendarmerie bu Fass Barigo.
Pape Mbaye Diaw, dañuy wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal ñi ñàkk seen bakkan ci accident boobu bilee.